Sëñ Samba Diallo bu Sagne Bambara, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla yërëm. Dafa bokk ci ñu mën a seede ci moom mooy nitu diine, doon koo xamante ne boroom xam-xam la, doon koo xam ne kenuk lislaam la. Daan naa teg fii ay waxtaanam ci rajo bi lu baree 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 bari, léeg-léeg alxames yi ci guddi. Waaye ànd ak loolu yëpp, mën ngaa wax ni ñu baree bari ci réew mi umpule nañ ko. Xam-xam yi nga xam ne daara ji dañ koo soxla tam raar ci ñoom, muy lu jëm ci wàllu science, lu jëm ci wàllu xam-xam yu xóot yu sew yooyu, borom bi da ko cee mayoon tawféex lool. Mu boole ci nag déggaat yeneen làkk yu bari, waaye boole ci nag tukki tukki bu bari, waaye boole ci nag doon koo xam ne nag ku jege nit ñi la, amal njariñ askan wi. Te loolu daa bokk ci li tax nit ki di baax, mooy ab jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day amal njariñ jullit ñi, waaye da leen di féete fi nga xamante ne nii foofu la nit ñu baax ñi daan féete seenu xeet. Boo demee ca dëkkam boobee tey, dañ lay wax ne la poste de santé bii moo ko tabax, dañ lay wax ne la école bi moo ko tabax. Yëmu ci, waaye di fay jàngalekat ya fay jàngale, waa dëkk ba di jàng te duñ fay dara. Yëmut ci loolu, ñu ne la borom kër yu baree baree bari moo leen yoraloon seen kër. Xam naa deel ma dee moom, olof nee na amut, waaye boo faatoo ma torox wala ma wéet moom mën naa am. Suñu mbokk mi nga xam ne bokk na ci ñi nekkal Sud FM seen rajo foofu ci diwaanu Kaolack di Kamu. Kamu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Oustaz Mbacke Sylla.
Na ngeen def ak coono yi?
Waaw, sant rek, sant rek.
Alhamdulilah. Naka waa Saalum?
Waaw, ñu ngi fi rek, ñu ngi tàng rek.
Waaw, macha Allah, masa leen ci tàngaay yi. Ñoo ngi leen di masaw bu baax a baax, nitu Yàlla ku mag kooku ngeen ñàkk te Sénégal gépp ñàkk ko.
Dëgg la, ñoo ko bokk. Ni nga ko waxee rek, Alaaji Sëñ Mbacke Sylla, noonu la.
Waaw.
Bi ñu jógee fi nga xam ne moom mooy Sagne Bambara léegi motagul sax 5 minute.
Ndeysaan.
Waaye li ñu mën a wax rek mooy bi 3 waxtu jotee daal la ñu denc ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Ñu ngi ko teen denc nag fa nga xam ne moom mooy fi nga xam ne moom mooy barab ba di sa Sixaay. Sixaay nag da ngay jógee Sagne Bambara daal di jéggi tali bi dem booru géej gi, diggante commune Sombi ak Sibassor la. Ñu jàpp ne tamit mbooloo bu takkoo takku daal ñoom ñoo fa nekk, donte sax ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yeeg yooyu ñu ngi woon foofu di canaliser ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Waaye ba léegi daal mën nañ jàpp ne daal nit ñaa ngi fa, ñenn ñaa ngi taxaw ci booru route nationale bi. Waaye nag gendarme yi di contrôler li nga xam ne moo jëm ci wàllu rassemblement bi, bu ñetti nit duggee ca jaale génnaat ak yu demee noonu, loolu yëpp gis nañ ko fa. Li ñu mën a gis tamit mooy nit ñu bari daal mën nañ sëñ Mbacke Sylla aalu nañ lool, parce que tamit jafe woon na lool ñu denc ki nga xam ne mooy sang bu tedd boobu nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Ba tax na nag taalibe yu demee noonu ñu ci bari aalu woon nañ. Waaye ginnaaw ba nga xamee ne taawam bu góor bi, ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima Diallo yi, jël na kàddu, dalal na li nga xam ne moom mooy xel yi pour nag taalibe yeeg nit ñi ànd ak dal. Waaye daal li ñu mën a jàpp, mbooloo mu takku, donte sax gendarme yi ñu ngi doon nekk foofu, doon def ay pexe pour nag dajale nit ñi wala bu éviter yenn rassemblement yi. Waaye daal ci 3 heures lañ ko denc ca fi nga xam ne moom mooy Sixaay, muy barab boo xam ne bi yàgg na faa def ay ziar, barab boo xam ne bi tamit moom moo ko tànnaloon boppam. Te tamit fañ ko denc mi ngi julli ci kii bi daal lay julli ci jumaa bu bees bi nga xam ne def na ko ci Sixaay. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot bi yëpp ñu nga ca kër gu mag ga foofu ci Sagne Bambara. Nit ñi di indi seen jaan. Ci kilifa diine yooyu nag ràññewoon nañ sax ki nga xam ne moom mooy imam Ali Ndaw ak yeneen kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñu ci bëri daal. Sëñ Mbacke Sylla ñëw nañ foofu ci fi nga xam ne moom mooy Sagne Bambara doon indi seen jaal. Loolu daal lañ mën a
Am na solo, am na solo. Xam naa bala ngaa dem, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon dundandoog moom foofu ci Saalum, ndax moom damay faral di wax ne daa bokk ci ñi nga xam ne Sénégal dañ leen a nar a ñàkk ba noppi soog leen a xam ci seen taxawaay ak dayo bi nga xam ne moom lañ amoon. Yow, yan fàttali nga ñu mën a indi ci ak dundam?
Waaw, yow li ñu mën a wax rek, wax nga, dégg naa tey ngeen wax ko, parce que Sénégal moom dañuy xaar ba nga génn àddina ñu doog a xam li nga xam ne moom mooy say jaloore wala li nga def. Li ñu mën a jàpp daal ci Cheikh Mouhidine Diallo, ma Samba Diallo, mooy bi mu bàyyeekoo fi nga xam ne moom mooy ca Mali, muy Masina, ci 1963 nag lañ, 63 ans nag la ñëw fi, la génnee àddina. Waaye nag mbokk yëpp ak mu bokk ci famille yoo xam ne famille kilifa diine lañ jógee Masina ñëw fii. Biñ ci ñëwee nag Sing Sing lañ njëkk a jaar dem fi nga xam ne mooy Sagne Bambara, ca lañ ko sanc. Sagne Bambara ñu sanc ko ci boori 1960. Ba tax na njaboot bi yëpp, ki nga xam ne moom mooy waajuram bu góor dal fii, Jamono ji sax ki nga xam ne moom mooy xalif bi di Cheikh Abdou Khadir Diallo, di mag rakk ci moom, moom moo ko wuutu, parce que fekk nañ ko fa sànq muy saafonte ki nga xam ne moom mooy taaw bu góoru ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Waaye li ñu mën a jàpp daal ci wàllu réalisation dëgg-dëgg, tabax na li nga xam ne moom mooy ay juma. Juma bañ ko denc ci saax Sixaay, muy barab boo xam ne bi daanaka àll kese la woon, waaye def na fa ay réalisation, am na fa tam ay projet yoo xam ne yi mu ngi ko doon mëbët. Soo ñëwee fi nga xam ne moom mooy Sagne Bambara tamit, tabax na fa daara ju mag yoo xam ne ji lu toll ci 300 taalibe ñu nga fa, ñoom moom moo leen jëloon en charge, di leen toppatoo, recruter ñi nga xam ne moom mooy ay ndong, ay sëriñ daara, ñuy jàngal xale yooyu. Ci wàllu wërgu yaram tamit tabax na fa fi nga xam ne moom mooy poste de santé boo xam ne bii ci biir Sagne Bambara. D'ailleurs sax ambulance am bi nga xam ne moom moo ko jëndal xaalisu boppam, moom ci boppam moom moo ko yóbbu woon ca fi nga xam ne moom mooy këram nga mujj ga ca Sixaay. Ak tamit yeneen réalisation yoo xam ne yi gis nañ ne def na ko fa ci wàllu école, wàllu li nga xam ne moom mooy wërgu yaram, ak tamit yeneen infrastructure yoo xam ne yu am solo la. Loolu tax na sax fi nga xam ne moom mooy commune Dya jot na suqaliku ci li nga xam ne moom mooy wàllu développement. Kon ñuy wax na rek moom ci li ñu ko xamal mooy jaamu Yàlla, tamit nangoo liggéey, ak tamit digal taalibe bi ñuy def lu baax, ak tamit ñàkk jëriñu. Loolu daal la ñu gis, parce que tey jii moom mbooloo bi fa newoon yëpp, ñëpp loolu lañ témoigné, muy loo xam ne li tamit defe naa ne yéen di ngeen koy jàngale, di ngeen koy waaraate toujours. Àddina dafay jeex. Te tamit lépp looy def rek ay nettali lay doon. Moom ci boppam sax nanguwul woon jël sax lépp loo xam ne li rek bàyyee ko woon na ci gouvernement wala leneen. Lépp lu mu am rek ci ñàkki boppam la. Lépp lu mu amoon tamit rek ci ay kiyam la. Te tamit ci wàllu xam-xam tamit xam woon nañ ne astronaute la. Parce que saalam bi ñu jógee léegi boo fa duggee dina am na ay lub yoo xam ne mi ngi fa pour xool jant bi. Lu ci bari sax moom weeru koor bu daan ñëw moom ñu ci bari dina ci am na ci xam-xam yoo xam ne daana ko wax. Te tamit gis nañ fa lu mel ni ay genre laboratoire yoo xam ne yi moom it day doon gëstu ci wàllu chimie yu demee noonu. Ba tax na ci corona bi mujj sax bi ñu mujjee jël li nga xam ne mooy reportage am, gis nañ ne tamit doon na koo xam ne kii tamit ci wàllu corona bi waxoon na ci sax ay kàddu yu bëree bëri, xam naa du ñàkk dinañ ci ñëwaat.
Effectivement.
Muy nit koo xam ne kii tamit ku engagé wu la, ni ma ko soxna Awa Thiaw di waxee sax. Ku engagé wu la, muy nit koo xam ne ku dëggu la woon tamit. Parce que moom dafa amoon ngëm-ngëm, am ay principe. Parce que nee na lépp loo xam ne lii rek yaa ngi ci amoo engagement te dëggu woo tamit, doon na loo xam ne lii tamit yàgg nañuy gis saa su génnee di waaraate wala di wax ak taalibe yi, lu mel noonu la leen di wax: na ngeen am engagement ci li ngeen di def, na ngeen jubal, te tamit na ngeen doon nit ñoo xam ne ñi nit ñu dëggu ngeen, ndax purul dara borom bi rek, Yàlla rek moom moo fi nekk, te Yàlla kott moom moo fi nekk. Bu leen ragal lenn, lépp loo xam ne lii wàllu alxuraan la, jëfee leen ko. Leneen loo xam ne lii nag buggu leen buggu na leen sànq, ngeen taxaw ci xar seen tànk tubéy, lépp luy jéem a faagaagal l'islam, loolu yëpp yàgg nañoo dégg ci ay conférence am mu koy wax sëñ Mbacke Sylla.
Macha Allah, jërëjëf Kamu, bég nañ lool ci taxawaay bi ak itam yitte jooju nga xam ne def ngeen ko foofu, yow ak Awa Thiaw ak équipe bu Sud FM seen rajo bi nekk foofu yëpp. Ñu sant leen bu baax a baax, masawu leen coono yi. Jërëjëf, di leen ko jaale bu baax a baax, di ko jaale auditeurs yi Sud FM seen rajo yëpp ci kàddu ko suñu directeur ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy personnelu groupe Sud Communication, di ko jaale ummatul islami bi yëpp, kilifa diine gu mag googu nga xamante ne mooy Mouhidine Cheikh Samba Diallo bu mi ngi noonu, di ko bu Sañ Bambara, di ko jaale ñëpp, di rafetlu kàddu yooyu nga xamante ne ni moom la ñu suñu correspondant boobu ca Kaolack di Kamu indil, ginnaaw bi mu demee teewe ji li nga xamante ne ni mooy denc ga, teewe ji itam li nga xamante ne ni mooy dajeem bu mujj ak nit ñi, te mooy war a dem tëdd ca këram gu mujj, te mooy foofee ca Saxaay, ni mu ko waxee, dëkk ba nga xam ne moom la sanc. Yàlla na dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Lim doon sonn ci xeet wi, di ko sonn ci ummatul islaami bi yëpp, yàlla na dajee ak moom. Lislaam ñàkkati na guy ga dey, bànqaas bu rëy fàqeeti na ca, ñàkkati na nitu Yàlla ku mag Goo xamante ne yàgg naa am ñu mel noonu, waaye ñun ginnaaw ba la ñuy dellu siwaat rek di waxtaane seenu mbaax. Maa ngi wax biig ne bu dee ci politique bi wala ci wàllu njàng meek xam-xam bi, léegi da ngay gis ñun ñëpp ñu naan la yii Seex Anta Diop moom kay nangam nangam, waaye boo laajee ña jamonoonte woon ak moom, ñu ne la Seex Anta ka taxul woon ñu boole woon ko ci lépp, waaye buñ ko boole woon ci lépp te dooleel ko, xam-xamam yooyu mu am ni mu jariñe àdduna bi dana jariñ lu Sénégal njariñ yoo xam ne njariñ yu ëpp yooyu la. Boo waxee ci politique tey ñu ne la Mamadou Dia, nii Mamadou Dia de moom nangam nangam, jox la ci ay xalaat yu mu amoon, ay gisin yu mu amoon ci àdduna ak aw doxalin, waaye ba muy dund dañ koy desal ginnaaw, sàggane la, sànni ca ñag ba, boo faatoo ñu door a yëkkati teg ca kaw. Boo ñëwee ba bërki démboo Njaay nga jël ku mel ne Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, nga xam ne daa conférence conférence, li mu wax buñ ko bindoon wala ñu jàngale ko wala yu baree bari dajee, loolu rek mën naa ne defar na dunduk nit ba tàyyi. Waaye ginnaaw ba mu demee ngay dégg lu ñu wax ñu ne sëñ Cheikh waxoon na ko, sëñ Cheikh ne woon na nangam, nga xam ne ñun foofu la ñuy yem. Du ñu yem sax ci jàngali nit ki ginnaaw bi mu fi bàyyi ko te nekk nitu yàlla, waaye aspect bi yéemu la ñuy jël ci moom, maanaam dañ koy jël teg ko nag tiim ko di ko yéem, yii diw de moom yii, maanaam nga xamante ne day mbir yi jeex na te mbir yi jeexut. Maanaam asamaan si nga xam ne moo doon tiim yonent yi, asamaan soosu moo ñuy tiim ba tey. Asamaan si doon tiim saxaaba yi, asamaan soosu moo ñuy tiim ba tey. Asamaan si doon tiim nitu yàlla yi fi jaaroon bërki dem bu njaay, di mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom lañ amoon ñëpp, asamaan soosu moo ñuy tiim ba tey. Moo tax boo demee ci ku mel ne Serigne Touba, bi muy tàmbalee wax ca Masaalikal Jinaan, dafa tàmbali rek wax ne bul ma weddi, waaw, bul ma xeeb, bul ma desal ginnaaw ndax jàpp ne damaa yéex a ñëw. Bul jàpp ne man warumaa mën a doon jàmbaar, bul jàpp ne warumaa mën a doon koo xamante ne dañ may considérer boole ma ci nit ñi ndax jàpp ne man tey laa. Xam nga tey da ngay wax dara ñu ne la moo jamonoy léegi jii nit ñi de moom nangam nangam, nga xam ne ak mbaax moom jamono ji woon la ñuy wax, waaye loo wax ñu ne la jamonoy léegi jii, te jamonoy léegi jii jamono ja woon gënu ko. Ay nit ñoo doon dund ci jamono ji, ay nit ñoo doon dund ci jamono jooja. Ba ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon nay addu kalpe, amoon na ñuy sàcc alali jàmbur, amoon na ñuy def naka sudu noonu, amoon na ñuy naan sàngara, te ab yonent moo nekkoon ci seen biir. Dafa fekk ne nag ku baax koo xam ne dootu nekkati ci biir ñenn daa nekkoon ci seen biir. Waaye bi mu ñëwaatee ba ci jamono ji ñu génn barki démb it, noonu rek lay demee. Saa su nekk day am ñoo xam ne dañoo góorgóorlu, dañoo góorgóorlu ba marqué seen empreinte ci àdduna. Am ñoo xam ne moom da nga naan àdduna wut si wuñ fi woon dara, daanaka dañoo seetaan si rek. Seetaan mi sax xamuñu max bi ñuy seetaan kañ lay fin, dañoo taxaw rek buñ demee mu jeex. Ñun nag yemuñ ci loolu, waaye léeg-léeg jàngat sax ñi ñu am seenug dund ba mën koo xereñe, léeg-léeg mu doon loo xamante ne ay jafe-jafe la ci ñun. Loolu moo feeñati nii. Bu ko defee ñu jéem a dab dabaatal, xam ne Mouhidine Samba Diallo moo dem, waaye ay boroomi xam-xam ñi ngi ci réew mi di dund, ay nit yàlla ñi ngi fi di dund, ay nit ñu jox bopp seen borom, jox bopp seenu askan, jox bopp seenum réew, ñi ngi dund ci suñ biir. Te ñooñu itam day jaadu ñu delluwaat jàngale leen, day jaadu ñu delluwaat wone leen, day jaadu ñu delluwaat feeñal leen ba ñu feeñ. Ndax kat bu dee ku baax ku fi nekk balañ laa feeñal da ngaa faatu, nit ñëpp xam la, te kenn mënatut a dem ci yow gis la, kenn mënatu laa laaj, kenn mënatut a jëlal sa xam-xam. Léegi feeñal googu lan lay jariñati? Su fekkente ne suñu jamono ji ñu dund, ki ñuy feeñal mooy ko am alal. Saa yoo déggee ñu ne nit ñi ne ku yàlla baaxal, xamal ne mooy ku yor alal rek, kooku la yàlla baaxal. Waaye ki nga xam ne dafa ragal yàlla, ki nga xamante ne dafa ne ci ruqam, ki nga xamante ne day góorgóorlu di xereñe ak mbaax, ki nga xamante ne ab jaamukatu yàlla la, ki nga xam ne am na ay xalaat yu sell nangu koo joxe, loolu moom day ànd ak njariñ, ànd akub joxe, ànd ak ab ger, ànd ak ñi lay tudd ak a feeñal. Bu ñu waxtaanee ba noppi war a jaar ci yow, nga tegoog ñoom loxo ñu door laa tudd, loolu amul benn njariñ. Ndax maanaam jumtukaay yi nga xam ne ñooy feeñalaate, feeñalal ci nit ñi li leen ëppal njariñ, daa feeñal, daa ëpp solo nit ki di ci feeñal li koy jariñ moom. Te léeg-léeg ki ngay feeñal mooy ki lay jariñ yow, waaye feeñaloo ki nga xam ne mooy jariñ saw askan. Loolu moom bokkut ci li nga xam ne bari na ay njariñ lool. Cheikh Mouhidine, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna.
وغدا الكون أسيفا باكيا يروي أساه، أغمد السيف.
Mi ngi noonu, waaye borom bi ne woon nañu saa yu mbir demee rek léeg-léeg mu jële fi dara, waaye day indi leneen lu mel ne moom, wala mu indi sax lu ko gën a féete kaw. Yàlla nañu ko defale noonu. Jàmbaar la woon ci jàmbaar yi borom bi subhaanahu wa taala yi nga xam ne dafa méngoo woon seeni mbir, te mooy awliyaullahi taala yi nga xam ne ñoom la waxoon ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Borom bi nee na jàmbaar yooyu mooy ñi nga xam ne duñu tiit, duñu ragal. Nee na ñoom dañuy am mbégte fii ci àdduna, mooy dañuy am xéewal, dañuy am ak xam yàlla, dañuy am ak dëddu àdduna, waaye dañuy am teraanga, te teraanga mooy doylu ak xam-xam, waaye dañuy doon ñoo xam ne ëllëg alaaxira ñu am wàccuwaay yu rëy.
Awliyaullahi yooyu nga xamante ne buñ la koy misaal ci alxuraan du dara, bul jàpp ne mooy kuy naaw ci jaww ji wala kuy dox ci asamaan si wala wala wala, déedéet. Waaye mooy hum alladina taqaw, alladina taqu rabbahum wa amanu bima unzila wattaba'u amruhu wajtanibu nahyahu. Ñooñu rek ñooy ñi nga xamante ne ñooy wàllu yi, mooy ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom subhaanahu wa taala, gëm ko, gëm li nga xamante ne moom la wàccee muy alxuraan, sax ca, sax ci jëfe ndigal yi te di ko digle, sax ci tere yi moytandiku ko te di ko moytandikuloo ñi nga xam ne ñoo leen yilif. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñooy ñi ma ragal, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy walliyu yi. Waaye nee na walakin aksarahum laa yaalamuun, li ëpp ci nit ñi xamuñu, li ëpp ci nit ñi xamuñu, xamuñ ne nitu yàlla tabaxal ko bàmmeel bu rafet, dem di siyaare bàmmeel ba ak di ca barkeelu, amalut nit ki njariñ, amalut ko fa tëdd njariñ. Xamuñ ne nit ki yàlla tabaxal ko kër gu rëy gannaaw ba mu faatoo, taaral ko ba mu taar, def ci ay or tiim ko, amalu ko njariñ, amalu la njariñ. Waaye li lay amal njariñ amal ko njariñ mooy lam nekkoon nga nekk ca. Li lay amal njariñ amal ko njariñ mooy ñu feeñalal la fa mu tegoon tànkam ci mbaax, waaye fexee la ko woon a xamal ba muy dund nga jéem koo roy, mu jox la ay orientation nga sóobu ca. Loolu mooy li nga xamante ne mooy jariñ ki nga xamante ne mooy aji topp ji, mooy jariñ ki nga xamante ne moom la ñuy topp. Waaye leneen lu dul loolu du dara. Ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsunuun. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la borom bi méngoo seeni mbir. Daa am ca wet ga ñoo xam ne da leen a ëffal, saytaane moo méngoo seeni mbir. Wala sina kafaru awliyaauhum taaxuut yuxrijunahum min annuuri ila zulumaat ulaika ashaabu nnaari hum fiha xaalidun. Moo tax ñaari kuréel yooyu doo nga am, xisbullah ak xisbu saytaan. Ñaari wàlli yu doo nga am, wàlli yu yàlla ak wàlli yu saytaan. Saytaane nag daa jekku àdduna, moo tax ñi ko fi nekkal te jekku àdduna da leen defal promotion, ñu leen di tudd, di leen jéebaane, di leen mbamb, di leen coow, te fekk duñ dara. Sëriñ Tuubaa nee na ca Masaalikal Jinaan am na koo xamante ne dañuy tudd aw turam mu tasaaroo ci àdduna, foo ko tudd ñu ne ëskay. Nee na goloo ko ëpp cër ci suñ borom. Wa huwa kal xirdu la dar rahmaani, ca kanam yàlla moom amu fa benn cër ci misaal, maanaam du fa dara. Waaye ci àdduna nag mbasin yaag soog soog yaag solo gaag summi gaag kaat kaat yaag alal ja dañ koy coow ba xaabaabal, waaye du dara. Am koo xam ne dañ koy xeeba xeeba xeeb ba duñ wax dara ba boole ko ci, doo dégg avant première yi mu bokk ci, doo dégg luñ ko tudde, kum jéggi sam ndox doo ko naan, waaye fekk na kooku ab xutbu la ca kanam suñ borom subhaanahu wa taala. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy xàmmee nit di ko xoole jëmmi borom bi subhaanahu wa taala ba man koo roy, waaye musal ñu nag ci doon koo xam ne élément seytaane nga mu di la liggéeyloo, ndax bu boobaa lu nekk mën nga koo yàq te li ngay yàq yépp du dul am benn njariñ. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon ubbee jotaay bi ginnaaw bi ñu demee sànq Kaolack fekk fa ki nga xam ne mooy kamu fàttaliku kàddu yi nitu yàlla ki nga xam ne moo fi bàyyi ko, door a tàmbali nag jël leen ci téléphone bi ci 88 628 98 98, ngeen indi ci seen seede yu tedd yu baax yi ngeen daan indi ak njàngat mi nga xam ne war nañoo ànd def ko ci. Bismillah.
Virus am na virus, am na virus.
Lii booba mi ngi waxtaan ci coronavirus bi bërki dem ba mbaay.
Dafa mel ni olof ne sukkar, olof ne suukar, arab ne sukkar, français ne sucre, anglais ne sugar, séeréer nu ñu koy waxee suukar. Dafa am baat yoo xam ne c'est universel. Virus ñëpp noonu lañ ko, arabe bi virus lay wax, anglais bi virus lay wax, français bi virus lay wax. Mbindaafoon la. Mbindaafoon yi dañoo bëri, am na yoo xam ne dafa am ween, nit ci la bokk, nag ci la bokk, xar ci la bokk, mbaam ci la bokk. Lépp lu am ween moom la ñu tuddee sadiyaat. Loolu dafay ëmb, dafay wasin. Am lu ñu tuddee zawaahif, mooy yiiraam te am ween te am geen, yooyu écaille la ñuy am, mooy zawaahif, mooy lu mel ni ay mbëtt.
Dañuy daal di dellu fële ca Kaolack kon fekk fa ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Diallo mi nga xam ne mooy taawu Serigne Samba Diallo mi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Cheikh Ibrahim, yaa ngi en direct ci rajo Sud FM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, bismillah sëriñ bi, gannaaw bi ñu la nuyoo jox la suñum njaal, ñoo ngi lay masawuwaat bu baax a baax, di la bàyyi rek nga nuyoonte ak auditeurs yi rajo bi, dikkaat ak ñun tuuti ci kilifa diine gu mag gi nga xamante ne tey moom la xeetu lislaam bi yëpp ñàkk.
Ñu ngi dellu di nuyu mbooleem auditeurs yu Sud FM, di nuyu mbooleem kilifa yu Sud FM, ki ci gën a féete kaw ba ki ci gën a féete suuf.
Di nuyu suñu soppe bu mag bi, Oustaz Alioune Sall. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, amin.
Di ko ñaanal Yàlla yokk tawfiq.
Amin.
Sëñ Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal Yàlla def la.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee.
Xam naa kàddu gi moo xaw a faible tuuti, boo ñu baalee gën a jege téléphone bi rek.
Waaw, ma ne comme ni nga ko waxee. Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo, nekk kilifa diina ci Kaolack, dëkk bu ñuy tuddee Sagne Bambara. Nga xam ne daanaka kenn umpaleetu ko, nga xam ne kenn umpul li nga xam ne mooy taxawaayam ci diina gi, li nga xam ne mooy taxawaayam ci l'islam. Nga xam ne benn mission la am, mooy raaya l'islam yéeg ci kaw, comme ni ko yonent bi doon defee, comme ni ko saxaaba yi daan defee, waaye comme ni ko góor Yàlla yi daan defee.
sallallahu
Donc tey Yàlla dogal na li gën ci moom, mu nekkoon gan goo xam ne dafa gane si, nganam mat, dellu ci yërmande Yàlla. Sëriñ bi nag, bu naree wax ci moom, ku yomb la wax ci moom, waaye ku jafe la it ci wax ci moom. Ndax lu yomb la mooy dundam gi yëpp diine la ko jox. Waaye ku jafee xam la, ndax li mu làmbool lu yaatu yaatu la. Yàlla dogal na li mu doon wax saa su nekk, di ci waajal ay taalibeem, di ci waajal ay njabootam, di ci waajal soppe yi, mooy bés bi saa su nekk toogoon ci jotaay, mi ngi leen ci doon fàttali, di leen wax ne bés bii bu ñëwee, taalibe nañu dal, njaboot gi nañu dal, ñu xam ne liqaawul xabib bil xabib la, mooy soppe buy seeti, buy dajeeg ab soppeem. Bés bi waajal na ko, kon yàgg na di ko wax, yàgg na di ci nekk. Bi ci mujj gi dafa wax ne maa ngi giñ li xew ci réew mi te xew ci àddina, muy pandémie bi xew nii di coronavirus wala Covid-19. Nee na bu fekkee ne dafa nar a sonal Sénégalais yi ba nit ñi di ci ñàkk seen bakkan, lor gi di yaatu, moom pare na joxe jëmmam gi, moom mu faatu te Sénégalais yi mucc.
Allahu akbar.
Kon jëmm jooju tey martyr la, shahid la, dafa jaay dundam ngir njëriñu Sénégalais yi tey. Ñun nag Afrique, Yàlla daf ñoo xaw a natt tuuti. Balaa ñuy xam kilifa rek, mooy làqu na, mooy dëddu na.
wallaay,
Tey internet baa ngi koy teg, télé yaa ngi koy teg, rajo yaa ngi koy teg.
Dëgg la.
Te fekk bi ñu waroon a gën a jëriñu ci moom, loo démb la woon. Waaye nag nangu nañ dogalu Yàlla, noonu la ko Yàlla dogal. Di leen feddali suñu kóllëre ak yéen, di beesal suñu cofeel ci yéen.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Di leen xamal ne sëriñ bi dem na waaye yóbbuwul Yàlla, ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi fi te du fi mos a jóge. Di dalal mbooleem ku jullit nekk, mbooleem ku taaliba nekk, nanu dal te xam ne Yàlla mi leen ko joxoon moo ko gën a soxla. Yóbbu na ko, dafa ñëwoon nga ne ci nganam jeex na. Sëriñ bi nag, ni nga ko xamee woon, mission mooy nekk ci waaru l'islam rek, jub, dëggu, yaatu, li mu téye boppam téye ko ñëpp, li muy wax ci wasilaam di ko wax ci ay maamam, di ko wax ci ñëpp. Loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne mën naa ne Sénégalais yi gën nañ koo naw ci moom.
Dëgg la, wallaay.
Loolu nag wiraasa al muhammadiya la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit Yàlla bu nekk dafay am loo xam ne daf koy doon ci moom. Ñii xam-xam wala ñii lewet ga la, ñii Jaamu Yàlla ga la, ñi nangam. Sëriñ bi nag bokk na ci ndono yi mu jël ci yonent bi, mooy yemale mboolem ñi nga xam ne mooy nit Yàlla yi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sang bi njëkk si la, ñu ngi la koy jaal, di ko jaal waa réew mi, di ko jaal waa Afrique, waaye di ko jaal mboolem monde entier.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Incha Allah.
Xam ne ku baax tëdd na, ku baax dëdd na, ku maandu dem na, ku jub dem na, ku gore dem na, ku màgg dem na, ku nga xamante ne bi ñu laata xam moom mooy kan.
Jërëjëf. Wallahi.
Waaw, làqu na.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ñu ñaan Yàlla nag yooyu mu nisoroon yëpp, incha Allah Yàlla na ko Yàlla matal ci njabootam, ci njabootu jullit ñi, ci wala ci jullit ñi ñëpp, ba kenn ku nekk lim doon jàngale nga jël ci benn nuqta gu ndaw goo xam ne di nga mumaarasa ak moom ci sa dund ba bés bi ngay dajeek Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
Amin ya rabbal alamin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Masha Allah.
Ndax jotaayam yëpp ab njariñ la, lu ndaw loo fa munti jëlee dina la gunge ay at at.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax waxu Yàlla la, waxu yonent, luy jubóole nit ñi la, luy dajale nit ñi la, xam-xam la boo xam ne mën nga ko di ko nal di ko nal fii ba ay at, du tax mukk mu ruus wala mu jeex.
Masha Allah. Jërëjëf, sant nañ baax.
Kon daal ci tënk,
Kàddu yi rafet na lool. Xam naa damay bàyyi rek nga wax ñu tuuti ci ak mujjëm, ci ak dundam, xëy na loo xam ne moom nga ci mujje seetlu wala njàngaleem daal loo xamante ne jàpp nga ko ci lool, man koo baaxee ñi nga xamante ne, ndax maa ngi koy wax léegi bi ma koy ubbi jotaay bi, bari na ñoo xamante ne démb ak tey lañ ko tàmbalee xam. Ñun Yàlla defoon nañu xéewaluk ñu daan topp ay njàngaleem lu baree baree bari, daan jokkoo ak moom it ci téléphone. Ñu bàyyi rek nga ñëw ak ñun ci lan nga mujjee mën a jàpp ci moom loo xamante ne mën nga ñu cee ñëwal.
waaw, li ma mujjee jàpp ci moom mooy li ma njëkk a xam ci moom.
Est-ce que
Waaw, li ma mujjee jàpp ci moom mooy li ma njëkk a xam ci moom, mooy Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo nekk dundam yëpp.
Tey.
Sëriñ bi bu xëyee ci waar gi la nekk, bu gontee ci la nekk, buy fatu it ci la nekk. Amul soxlaay lenn ci àddina lu dul ndigley borom bi ci soñu jullit ñi, lu dul li Yàlla tere ci soñu jullit ñi ñu bàyyi.
Dëgg la, ndeysaan.
Lii mooy li nga xam ne mooy dundam. Lii lañ ko xamee woon bi ñu yëgee ne bi ñu yëgee suñu bopp ci keppaaram, lii lañ mujjee xam ci moom. Ndax suma waxtaan bu mujj ak moom ci talaata ci guddi, Yàlla dafa dogal mu xëy mashruwaat yi ñu fi am yëpp mooy comme ni nga ko xamee moom bâtisseur la. Boo ñëwee ci dëkk bi lépp lu l'humanité di soxla mu ngi fi.
Dëgg la.
Boo ñëwee ci dëkk bi tabax na fi benn centre de santé boo xam ne bu moderne la, boo xam ne daanaka dem na ci 111 millions ci ñàkku boppam.
Est-ce que est-ce que
Boo ñëwee fii di nga fi fekk centre formation féminine boo xam ne dem na ci 80 millions moo ko tabax, jox ko addiya yi mboolem jigéen ñu fay jàng ñaw, jàng fa mboolem xeetu xam-xam te duñu fay dara.
est-ce que
Boo ñëwee tabax na fi benn maaxat bu ndaw, maaxat boo xam ne ci ibtidaaiya ba sanawiya kenn du fay dara. Boo ñëwee lim fi def da nga koy xool ci fànn gu nekk, bokkul ak bërëbu jaamuwaay Yàlla yi, bokkul ak yooyu. Li mu mujjee wax pour wéral la fi mu tolloon ci ummatu Muhammad, talaata bi mu demee xool mashruwaat yëpp ba pare, ak ñëw ñu waxtaan ci yu bëri, foo kafre waxtaan ci yu bëri. Bi mu guddee suñu waxtaan bu mujj mu ne ma: Cheikh, réew mi jàngoro gi fi nekk ak tawat gi fi nekk nii, nga xam ne at bu nekk dama doon waajal weeru koor di togg xëdd di ko yóbbu ci jumaa ji di ko jox ummatu Muhammad, di togg ndogu di ko yóbbu di ko jox ummatu Muhammad, di yóbbu xëdd noonu le. Lii daanaka lu tolloo ci 20 at def na ko biir dëkk bi ak li ko wër yëpp. Ci jumaa ji lañ doon dogoo, ci lañ doon xëdd, ci lañ doon reere, te lépp ci koomu boppam la.
Ndeysaan. Ci
Mu ne ma lii xew nga xam dañoo tere dajaloo yi, ana naka laay seetee ummatu Muhammad ci diiru 20 at li ma leen tàmmal mënuma koo matal ren.
Allah sallam. Allahu akbar.
Waaw, lii moom mujjee nekk kàddoom bu mujj.
Cey, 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 cey.
Donc sang bi kooku Bu ñuy wax ay mbiram, dafay du musa du jeex.
Masha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Man nañ fi nekk fii ak ay jamono yu bëree bëri di leeral. Waaye ci ali sax mën na ci am.
Wallaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dundam bi yëpp dundu yonent bi la rek.
Alayhi salaam.
Waaw, dundam yëpp dundu yonent bi la. Lépp lu mu amoon, maadiyan wa maanawiyan, jox na ko nit ñi toog.
Wallahi.
Lu nit ñi am mu bàyyi leen ko.
Ci.
Ku dëgg soxlaa mu taxaw wax. Ku diina soxlaa mu taxaw jiitu. Bu ñu génnee fetal sax joxe na dënnam parce que ne ci demee lislaam na am ndam.
Ndeysaan.
Kooku lañ ñàkk tey.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Kon ñu jaalewaat la ko bu baax a baax ci sama kàddu, mboolem personnel u Sud FM seen rajo bi yëpp. Masawu la bu baax nag ak yitte ji ngay jox nii rek. Yow itam day tegtale ne xam nga li nga donn, moo tax xam nañ tey xataay bi ngeen yendoo foofu yëpp, waaye bëgg Sénégal gépp dégg sa kàddu, ndax bu fekkonte ne du jamono ji ñuy dund, mën na maa wax ne tey da nga bari ay gan lool, te itam jotaay boobu dana xumb lool. Ma bàyyi la nga joxe sa kàddu rek ci mboolem ñi nga xam ne ñoo lay dégg te nekk ay soppeem, amoon yéene jàkkaarloo ak yow ne la sigil ndigaale, séqante yow ay kàddu yi saafuwante. Ban message nga leen di jox?
Waaw, message bi ma leen di jox, li jiitu mooy man maa leen di jaal ñoom ñëpp, ndax ñoom tey ci zahir ñoom ñoo ñàkk, ndax ku la bëgg ay at bi la topp musula gis.
Ndeysaan.
Loo waxtaan mu gëstu ko am ko. Kooku kenn mënu ko fekk.
Dëgg la.
Donc ñoom lay mastawu, di ànd ak may rakk, di ànd ak njaboot gi yëpp. Képp fu soppeem nekk ci biir réew mi ak ci biti réew, ñu ngi lay mastawu.
Jërëjëf.
Di séddoog yow. Di leen yëgal ne incha Allah nal yi mu amoon ak misère yi mu amoon yaatu na, bëri na. Ñoom ñii soppeem yi, maa ngi sàkk ci ñoom ñu ñaanal ñu ba misère yooyu ak yéene yooyu Yàlla matal ci lu bëree.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Yal na Yàlla mottali lépp.
Loolu rek mooy li nga xam ne ñoom ci loolu la ñuy sàkku ci ñoom.
Macha Allah, rafet na.
Di leen gën a feddali ne ñaan nañ Yàlla képp fu mu tegoon tànkam, ñu jéem ci suñu kéemtalaay kàttan.
Alhamdulilah.
Dañuy faral di wax naan njaboot gu baax mooy ki nga xam ne waajuram bu doxee ba ci ab garab yéeg ci, te moom mu ñëw mënu ca yéeg sax, waaye na dox ba ci ron garab wa rek ne ah, fii kat bàyyi mus na fi yéeg. Nañ ñu ñaanal Yàlla, Yàlla yombal ñu lool.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo, rafet na.
Bëgg nañ leen.
Macha Allah.
Sopp nañ leen.
Jërëjëf.
Safoo nañ leen.
Jërëjëf.
Wóolu nañ leen.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Wa ma zalika Allah bi aziz.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, sëriñ bi.
Am na beneen mala, moom la ñu dee parachute. Bët mën na ko gis. Bu duggee ci bët mun na ko andil cataracte, bu duggee ci bët mun na ko andil glaucome, bu duggee ci biir mun na ko andil kyste, bu duggee ci baat mun na ko andil goitre. Nga mooy parachute yi. Am na leneen lu ko gën a tuuti, mooy virus bi. Ay xeet la. Da nga jël microscope yii ñu yore te du ko mën a gis. Microbe yi gën a sophistiqué yenn yi, da nga ko jox puissance mu mën a gis 10,000 yoon, mosoo ko mën a gis moom. Tey amuñu appareil Sénégal bu ko mën a gis daanaka.
Kooku mooy Cheikh Ibrahim Mouhidine Alpha Diallo, di taawu Cheikh Mouhidine mi nga xamante ne moo génn àdduna démb, di ñëw di indi kàddu yooyu nga xamante ne kàddu yi waxtaan la ak ñun Sud FM seen rajo, ci yitte ji nga xamante ne moom lay def, tëdde njaaxaanaay di bërëngu ci lépp loo xamante ne mi ngi ci biir réew mi rek te soxal leen, muy def yitte ngir ngeen jot ci. Fexe woon ba teg ko loxo, mu ñëw ànd ak ñun ci waxtaan woowu ci way juróom woowu nga xam ne moo fi bàyyi ko. Ni ma ko waxee, jamono ji xat na lool, dem ak dikk bi dañ koy tere. Foofa sax tey mbooloo mu baree baree bari ñoo xam ne dañoo ñëw ca dëkk ba mënuñoo dugg ndax bañ guñ bañ rassemblement yeeg yi nga xam ne moo ci aju. Xam ngeen ne loolu metti na ak cofeel gi nga xamante ne moom la ko nit ñi ëmbaloon, waaye loolu yëpp dem ba tiim ko ak toog fa nga toog ñaanal ko te yëg ko ñoo yem ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom noonu la mooñ yëf yi. Ñu ñaanal ko bu baax a baax te ñaanal leen. 20 minute moo tees ci jotaay bi. Xam naa jotaay bi seen bos la, ak lu ñu xat-xat dañ koy jéem a bokk ak yéen. Sëñ Samba Diallo mi nga xam ne moo génn àdduna, moom ngeen di déglu noonu ci suuf. Mën nañu leen a jël ci téléphone bi ci 88 628 98 98 ci minute yi ñu dese.
Dafay wasin. Am lu ñu des zawahif, mooy yiiraam.
Lii mooy bi muy waxtaan ci lu jëm ci wàllu corona bi ci fan yee ñu génn.
Mbonaat dafay suul, taw dafay tal. Kii dafa am ñett mala yoo xam ne bët mënu leen gis. Benn bi mooy bactérie. Bactérie am na bu baax, am na bu bon.
Bactérie bu baax bi mooy dugg ci meew, soppi ko muy soow. Kooku bactérie bu baax la. Mais am na yeneen bactéries yoo xam ne dañuy joxe jàngoro, dañuy nëbloo. Bu fekkee lu tilim def ci.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi, ñu dalal ko. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah, bismillah.
Oustaz Mbacke.
Waaw.
Maa ngi siyaare bu baax a baax a baax.
Bismillah.
Donc sëñ Abdou Gala Touba Darou Salaam Samba.
Waaw.
Maa ngi rafetlu émission bu baax a baax, di ñaanal mbokk moom te di ko jaale taawam boobu génn.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan wi, am na solo bu baax, suñu xel dal na bu baax duñ ko déggee mu yëkkati ay kàddu.
Incha Allah.
Muy kàddu yu am solo. Waaw, di kàddu yu soññee.
Dëgg la.
Di kàddu yu mat a bàyyi xel tamit.
Jërëjëf.
Waaw, nga indi lu am solo yow te wax ko. Ñun Sénégal, ni ko Oustaz di waxee, xaw ma cafanu jàpp, xaw ma lu nu jàpp. Waaye dañuy am loo bala nu koo xam dëgg-dëgg mu wan nu ginnaaw. Duñ fi nekkee di dund ak ñun nu war cee jariñu, déedéet, dañuy bàyyi ba mu wan nu ginnaaw, ñu naan ku baax la woon de. Wax ji mu doon wax de moom doog ci teg tuut baaraam.
Dëgg la de.
Waaw, nu war di ko bàyyi xel bu baax a baax nag, ñooñu nga xam ne ay ulama lan, ay borom xam-xam lan. Nga xam ne lu nu wax rek mën nga ci duut baaraam bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf kan.
Waxtaan nag ci lépp lu xew ci penc mi yëpp, actualité. Ñu ngi ci seeni xalaat bu baax a baax a baax te mu méngoo diine lool. Fan yële ci ginnaaw maa ngi fàttaliku ay audio yu ma ci doon jot ci jamonoy daara yi, mu ci doon indi lu leer lu am solo te mat a bàyyi xel lool. Kon nan ko ñaanal.
Sa kàddu gi moo suufee, maa ngi réglé rek, da nga yëkkati sa kàddu wala nga dindi écouteurs yi.
Man ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom xaar ko àjjana fi daw.
Jërëjëf.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin yaa rabbal alamin. Waajaloon na bis bi. Jërëjëf sëñ Abdou Kane, kàddu yi seede yooyu baax na lool te rafet na, yàlla nañ ko Yàlla nangu te boole ñu ko. Bismillah sëñ Samba, ñoo ànd déglu ko.
Yoo xam ne dafa am ween, nit ci la bokk.
Moom laay leen di jéem a indil kàddu yi nga xamante ne moom la waxoon ci jamono jee ñu génn tam ñeeloon tawat ji.
Moom la ñu dee parachute. Boo reyee, boo ko reyee nga reyal cellule ba. Kon li fi tegu mooy rey nit ki. Loo ci def da nga ko lekk de, cere baa ngi kële moo jëmbat nga jëm, nga jëm ba mu dindi jàmb suukar bi, mu daal di ko nal teg ko fa. Lële tam suukar la tudd, suukar la ci loo ko def lekk, ataaya, lipton, da nga ko lekk. Moom nit ki mu daal di jël fële gerte saaf ko.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, maa ngi Sëriñ bu mag boobu de.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Amin, amin.
Taasuñ ci barke, man yàgg naa ko suivre.
Ndeysaan.
Yàlla musul soo sama gisee na ak moom.
Dëgg la.
Waaye ku ko musoon respecté laa te bëgg ko te sopp ko.
Ndeysaan.
Ndax ni muy doxalee. Di Yàlla bëgg rek la wax ak yonent ba sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Bu mu malaaka yéen ma de teeru.
Jërëjëf, amin.
Yàlla nay noflaayam.
Amin yaa rabbal alamin.
Barkeem des ak ñun, njaboot gi mu bàyyee ñëpp, yàlla na ci Yàlla teg loxoom.
Amin yaa rabbal
woon, yàlla nañ fa Yàlla féete, barke alxuraan.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Ok, jërëjëf, maa ngi
Jërëjëf, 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 jéggal nañ la, yàlla nañ Yàlla boole jéggal. Kàddu yi rafet na.
Daay def 10.
Kàddu yi rafet na te itam kàddu yi tudd ku baax la ak fàttaliku ko. Loolu la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon, dee leen tudd seen ñu baax, seen ñi nga xam ne dañoo faatu, dee leen tudd yu baax yi nga xam ne moom lañ baaxle woon. Loolu la xam naa itam te jànge ci rek li ma doon wax, tàmbulee ko ci rajo yeeg yëpp. Maanaam léeg-léeg nit di tudd nit wala ngay wone koo xamante ne lim lay jox ci yow dong la yem, boo moytuwul sax lu tuutee tuuti la, waaye saa yoo waxee rek yaa nga ca kooka, yaa nga ca kooka. Loolu baax na, waaye feeñ googu daa amul solo. Feeñal googu, feeñal xam-xam ak feeñal nitu Yàlla ak feeñal ku ñu roy ci moom, loolu day li nga xamante ne ni aw askan amuñu lu ëpp loolu. Moo tax itam ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bismillah. Kooku génn na, ñu jéggalu ko bu baax a baax. Xam naa léegi ñu yëkkati jotaay bi, ñu déglu sëñ Samba.
Ndawu Brésil te kooku def ko am moom tam mucc mbaa ama ko. Seetal, Yàlla mi ngi wane ne akbar kenn rek moo ko mooy Allahu. Ah, président Iran, Iran ni mu dëgëree bopp, seen président Rouhani nee nañ dañ ko war a denc fii ak semaine, seen ndax moom tam am na ci wala amul. Seetal këram, kenn du fa dugg, du dugg ci kenn, soxnaam bi du ko jegeñ, du jegeñ doomam bi, mu ngi seet ndax am na ci mbir mi. Président de la République. Kon kenn rek mooy ku mag, mooy borom subhanahu wa ta'ala, mooy jabbaar, mooy qaxaar. Bu buggee lor ay mbindeefam, kenn mënu ci dara. Bu leen mu buggee musal, kenn mënu ci dara. Kon nañu ànd ak dal.
Incha Allah, yal nañu defal ak dal te saafaraal ñu jàngoro jooju. Salaamaaleykum. Ñu jéggalu bu baax a baax, xaar keneen.
Ña ca nekk, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Yendaluñu, fanaanal ñu ngi ci journaliste yaa ngi yee nit ñi, médecin yaa ngi def. Yàlla na Yàlla fay leen. Lii yàlla nañ ci dégg doy yaa rabbi. Yàlla bu ma yegg si fii mukk.
Fa mu tàmbale yàlla na fa yem. Bi jaay si lëmbee na jamono de. Dañoo waxul ban chiffre la, ndax buñ ko waxee réew yu bari seen économie dafay daanu, waaye tàmbali naa sori de. Kon ñu ànd ak dal, ñu ànd ak tal, ñu tuub dellu ci Yàlla. Ñax bu wow dana lakkaale bu tooy de. Am na koo xam ne du njaalo, du fen, du sàcc, du def dara lu bon, waaye musibaay ku bon ki dina ko laalaala de. Seydina Moussa.
Ñu jël auditeur bi te ñëw ci Seydina Moussa, xisa boobu muy nett li. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Oustaz Mbacke.
Waaw.
Noo ngi ziar, man la Kóllëre.
Waaw koy Kóllëre, bismillah.
Noo ngi ziar, ñu ngi leen di ziare ki fi bàyyi ko.
Jërëjëf Kóllëre.
Man dama bokk ci nga xam ne suñu borom dimbali na ma ba am naa ak moom jotaay foofu ca dëkk ba.
Ndeysaan.
Li ma ko gën a bëgg sax, bi ma njëkkee dem daf maa yebal pour ma dem ziare ji wayu juróom.
Waaw, daan na ko def.
Waaw, bi ma fa jógee ñëw ma dem visiter fi nga xamante ne bii fépp fi ñu war a visiter ci dëkk bi la. Waaye am naa mbett ci mbir mi. Ndax képp ku di kuy jullit, kuy nit sax, boo déggee situation Sénégal fi mu toll ak tawat fi mu toll, moom mu jël engagement ne su feneer lor sénégalais yi, yàlla na ko suñu borom jële fi te waa Sénégal mucc.
Allahu akbar, ñaan googu.
Loolu moo tax man gis naa ne moom bu fekkonte ne demoon woon na ci weneen waxtu wudul waxtu wii nga xamante ne lii am na ci Sénégal, kon lu bëree bëri dina fa xew loo xamante ne du doon li ko gënal.
Dëgg la.
Damaa jàpp ne ci sédd gu ko suñu borom séddee ak bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu demee ci waxtu wu mel nii.
Dëgg la.
Pour woyofal nit ñi seeni mbir pour ñu mën a xam. Mais oustaz daal nañ ko bàyyi ak Yàlla mi nga xamante ne moo ñu ko indiloon, yàlla na ko suñu borom fayal.
Amiin yaa
ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf, jazakumullahu xayran.
Jërëjëf, jërëjëf Kóllëre, kàddu yi seede yi rafet na, waxam jooju wax ju rëy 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 la.
Dafa mos a xew ci bani Israël, ñu am mbas bu mel nii ngir benn njaalo bu xewoon seen biir. Dafa am kenn ku njaalo ci seen biir. Ah, ci benn bés Yàlla rey ci 124 000. Lii bëri na la. Moussa ne Yàlla, lii nag ëpp na, kenn moo njaalo ci ñun nga alak lii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ko Yàlla, ñu deful dara nag, xanaa dëgg leen tooñ kon. Mu ne ko dégg naa la. Yàlla ne Moussa dégg naa la. Yàggul dara, Moussa fi mu tëdd noonu, ndeke boppam ci weti néegu melentaan yi la nekk. Benn melentaan génn ko kuuc, mu jóg ni gis paxu melentaan yëpp, mu raatale na, mu rey melentaan yëpp. Yàlla ne ko ndax yëpp a la mat? Ah, benn moo la mat, waaye yow yëpp nga rey leen.
Wallahi, njàngale mu xóot a xóot, yàlla na ko Yàlla yërëm. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, bismillah, bismillah. Ah, ñu ngi koy jéggaluwaat bu baax a baax.
Dafa am baat yoo xam ne c'est universel. Virus ñëpp noonu lañ ko, arabe bi virus lay wax, anglais bi virus lay wax, français bi virus lay wax. Mbindaafoon la. Mbindaafoon yi dañoo bëri. Am na yoo xam ne dafa am ween, nit ci la bokk, nag ci la bokk, xar ci la bokk, mbaam ci la bokk. Lépp lu am ween moom la ñu tuddee sadiyaat. Loolu dafay ëmb, dafay wasin. Am lu ñu tuddee zawahif, mooy yiiraam te am ween te am geen. Yooyu écaille la ñuy am, mooy zawahif, mooy lu mel ni ay mbëtt, lu mel ni barmboose, lu mel ni yalt. Yooyu ñoom duñu ëmb, dañuy nen te duñu bóof, dañuy koy suul. Jasit dafay suul, mbonaat dafay suul, taw dafay suul, nduumaar dafay suul. Am na yeneen yu ñu de xasaraat, mooy weñ yi, mooy soccant yi. Ci gàttal, kii dafa am ñett mala yoo xam ne bët mënu leen gis. Benn bi mooy bactérie. Bactérie am na bu baax, am na bu bon.
Wallaay, loolu mooy bi muy xamle li nga xam ne mooy virus, mooy xam-xam yi ma doon wax ne borom bi subhaanahu wa taala defaloon na ko ci tawféex, te muy yu raar nag yoo xamante ne nii léeg-léeg mu xaw a jafee dégg ci daara ji, borom bi defaloon ko ci tawféex. Kon ak kàggoo dem.
Wala buur yi tengaade bi ñuy sol couronne la tudd. Dafa mel ni comme buur bu Angleterre.
10 minute moo tee ñu yëkkati jotaay bi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, ñaanal Mouhidine moom nga xam ne moom lañ doon defal hommage bi tey.
Kon nañu gungewante, dimbalante, sàkk ay sarax, def ay ñaan. Incha Allah Yàlla dina def jàmm. Am na feebar bu fi ñëw ñu ko tuddee ngal. Ngal dafay bënn kanam mel ni inde, moo gën a métti li. Moom ci saa si dafay bënn yaramu doomi aadama. Ba tey da nga gis am na mag ñu des di dund, seen kanam yëpp dafa mel ni tame grillage. Ngal la ko olof di wax.
Li mu doon rey moo ëpp li. Waaye tey ñu ngi koy nettali. Tey àdduna gi ñaata milliards la. Ñu góorgóorlu bu baax a baax. Ku ci am loo def ci kees yi, def ci, nga dimbali say mbokk jullit. Même bu dul jullit, feebar xamul jullit ak ku dul jullit, bu ñëw rek ñëw na. Ñu góorgóorlu bu baax a baax. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Yàlla am na feebar bu fi ñëw ñu ko tuddee ngal. Ngal dafa njaalo bu xewoon seen biir. Dafa am kenn ku njaalo ci seen biir Amérique. Te téye ko delloo ko yombul. Nit kay day dem ba ñu amal ko vaccin wala yaram bi dem ba mun koo dékku, bu duggaatee du ko gaañ. Bu njëkk ngas dafa doon rey, tey ngas munta rey.
Ñu ngoog, sant ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp suñu tàggatoo ngi noonu ak ki nga xamante ne ni mooy Serigne Samba Diallo Mouhidine, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko te yërëm ko. Jaale ko mboolem ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nekk ci réew mi, jaale ko mboolem ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi, di ko jaale mboolem ñi nga xamante ne ni ñooy safoo xam-xam, di safoo ñooñ xam-xam ñi.
المكر ائتمن، من ذا سيدرك صاحبي إن كان بالمكر ائتمن، إن كان بالمكر
In kaana bil makri taman. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, caatu xamtu.
Oustaz Mbacke.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, maa ngi lay ziare.
Jàmm rek. Alhamdulilah.
Di la wàccee sa wàccuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la jaal kilifa gu mag googu fi bàyyeekoo.
Macha Allah Jërëjëf, yàlla ñu ko Yàlla boole nangul.
Yéen waa Sud FM nag moom dañ leen di beral seen cantu bopp.
Dëgg la.
Waaye surtout yow mii di def jataay bi.
Jërëjëf.
Nga xam ne lu mel ni mardital saa su amee ci réew mi dañ ciy àddu wax ci kàddu yu am solo.
Incha Allah.
Ñaan saa borom yàggal la fi.
Amin.
Ci barke Seexul Xadim te dolli sam xel.
Amin.
Gën laa làq foo xam ne yàqu dafa egg.
Amin yaa rabbal alamin.
Kilifa gu baax gi nag, sama benn xarit daf may wax léegi ne ma man dama am mbetteel sax bi ma déggee ñu ne démb la noppal, ne dama ko boole woon ca mag ña ndax waxtaan wi mu daan waxtaan.
Ndeysaan.
Wallaahi lazim, ne ma man pour man kii jóge woon na fi 20 at ci ginnaaw.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax nee na kàddu gi bu ko mësaa dégg, maanaam da ci am xemem teefu ne maanaam daa bokkoon ca mag ña doon wax wax joo xam ne démb lañ koy wax, bu subaa nga doog koo gis.
Dëgg la.
Ndax wax ji am solo gi mu daan am solo.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal saa borom dolli ay leeram.
Amin.
Te taas ñu ci barkeem, te itam nga wax kàddu gu am solo. Mooy Sénégal buñ nee diw daa jàmbaare rek, neel fu neel kañ la ginnaaw tisbaar raw la ginnaaw tàkkusaan. Maanaam buñ ne diw dafa jàmbaare ci kaw mu ci njàmbaaram googu ñu mën koo jëriñoo. Saa suñ nee diw dafa jàmbaare rek, fekk na ñu naan ndeysaan jàngal leen ko nangam.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag damaa yaakaar ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Maanaam cat la. Loolu kay cat la moom.
Waaw, cat la, cat la lu rëy a rëy rëy.
Cat la de.
Ñaan ki fi toog jataayam nii. Saa borom diñal teen bi bu baax ba mu mën a yenu mboolem yen bu mu fi bàyyi woon.
Cheikh Ibrahim. Amin.
Ci barke Cheikh Khadim, ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy ñaan te di ko jàll mboolem umma islamique bi.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal bu baax a baax yow tamit.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Ñun itam ñu ngi lay béggee bu baax a baax, suñu mbokk mu baax moomu caatu xamtu, di ko béggee bu baax. Auditeur bi dafa bëgg a bokk moom it. Salaamaaleykum, allo.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Waaw, sëñ Mbacke. Na ngeen def? Alaaji Sarr la.
Alaaji Sarr, Sarr.
Ñu lay ziar baax na ngay tey.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Alhamdulilah, di ziar bokki julli yëpp, bokki taalibe yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di kontaan ci waa Sud FM ni ñu defalee hommage sëñ Samba Diallo moom.
Ndeysaan.
Te daal sama xol da cee sedd ndax it wax dëgg Yàlla buñ ko defuloo woon dina ma metti lool.
Ndeysaan.
Lu tax ma ne dana metti mooy moom ñëpp la doon wax la. Te comme place bi yéen wax dëgg Yàlla dañ ciy jàllale li ñu neex ak li ñu naqari léeg-léegi. Te ñu yëngu ci daara, moom mu yow moom mu nekkoon sunu bàyyi daara. Ah, daan waxal doomu daara yëpp. Li ci neex ñëpp rek mooy maanaam li mu doon doomu daara. Waaw, maanaam fii ñu bari war nañ cee jànge ne kon jàng alxuraan tardeelul kenn. Allo.
Waaw, yow rek laay déglu, Sarr.
Waaw, xam naa comme heure bi jot sax, waaye xam naa li may tënk rek mooy.
Dëgg la, dëgg la.
Moom di ko ñaanal suñu borom. Suñu borom yokku leeram ci barke ba alxuraan.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ci barke yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu bëggoon.
Amin yaa rabbal alamin.
Wax dëgg Yàlla boo feeñ ci ay waxam am na wane ne xam-xam yoo xam ne li sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy doon wax rek fi ne moo feeñ. Daan wax ne Sénégal dëkk bu naqaree dundee la, waaye dëkk bu neex a dee la.
Dëgg la, ku dee baax.
Waaw, maanaam dëkk bu naqaree dundee la, mais dëkk bu neex a dee la.
Dëgg la.
Maanaam loo góorgóorlu góorgóorlu fi ne du la bàyyi xel, mais boo
Mais boo génnee àdduna rek ñu tàmbalee laa ba xam.
Wallaay wallaay.
Waaw, xam naa comme heure bi jot na, foofu dañuy yem ci taxliixaat bi.
Macha Allah, jërëjëf, rafet na, rafet na lool.
Waaw, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Rafet na lool, rafet na lool, wallaay, kontaan nañ ci yow. Sëñ Sarr, borom alquranul karim la, moom itam yor daara Cheikh Ahmad Sakhir wala daara Kokki 2 fële ca Buun. Ñu ngi koy nuyu baax baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo yor daara yi. Sëñ Modou Guèye, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa daara yi sëriñ Saalixu yëpp, di leen masawu yéen itam ci jafe-jafe jamono yeeg daara yi, di wax ne itam ñi nga xamante ne mën nañoo bëgg nañoo jàppale daara, bëgg nañoo jaamu Yàlla, ñoom ñëpp nañu jaamu Yàlla ci jamono ji, ci gën a yokk seeni ndimbal jëmale ko ci jullit ñi. Maa ngi koy wax léegi sama xarit bële Oustaz Mouhamed Lamine Dramé, ñi nga xamante ne sax dañoo waajoon a dem Màkka te ren aj mën naa bañ a am. Képp koo xamante ne la nga naroon demee Màkka jël nga ko joxe ko te Yàlla tax, maanaam dimbalee ko aw nit, jàppal ne aj nga Màkka. Su fekkee aw tur ngay wuti Màkka nag, ak ñu naan la alaaji wala ajaa, wala nga ñëw di séddale sam-sam, mën ngaa bàyyi ba jamono féex nga aji, ndax Yàlla mën naa def jamono féexaat. Waaye bu dee tiyaaba rek ngay wut ak jaamu Yàlla dong ngay wut, ëpp naa denc wala ëpp sax di xaarewaat ëllëg, ndax xamoo ba xam da nga fekki ëllëgam déet. Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp. Waaye boobaa la nga nar a denc ak la nga nar a kii, na nga ko jël jaamu ci Yàlla, jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo. Mbokk yi, cant ngërëm ñee na leen ci.